Président Bassirou Diomaye Faye, en tout cas déclaration de patrimoine aj Mansour, comme ni ñu ko daal di gisee, mu mel ni peut-être ak bi nga xam ne moom la defoon, am na ay coppite, mais daanaka taxu ko daal di bari. Mais gis nañu coow li nga xam ni am na ci bien immobilier yeeg yu demee noonu. Am na ci ñoo xam ne en tout cas ñu ngi attaqué wu ni pourquoi mu war a am lii, pourquoi peut-être privilège yi nga xam ni daal dinañ koy amee, surtout wàll bi mu nekkoon.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi nuyu mboolem ñi ànd ak MMD Média. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp ci àndandoo bi ak bàyyi xel bi. Khalifa, dafa am benn point bu am solo, muy wàllu suñu culture Sénégal. Dañ ko war a dundalaat. Am itam loo xam ni dañ ko war a génne, muy fàtte sa bopp wala sa possibilité, wala li la Yàlla jàppandalal, fàtte kaneen, wala nga fàtte sa bopp teg bët kaneen. Laa bëgg a wax, nga fàtte sa bopp teg bët kaneen. Parce que am na yenn yoo xam ni ci patrimoine bu président Bassirou Diomaye Faye, booy calculer nii dafa def 15 ans de service, nañu calculer xool salaire président Bassirou Diomaye Faye ci ndaw loo xam ni dañ ko yare ci village. Xëy na ñoom mun na leen jafe ci nga am salaire boobu, am benn dund booy incarné. Mais goneb kaw kaw bu am salaire président Bassirou Diomaye Faye, bu deful benn réalisation bu mën a amale boppam tuut, ñu xebat ko, xas ko fa mu dëkk. Ñun, on a nos propres réalités. C'est-à-dire que Sénégalais bi gën a juum mooy ki jàppe boppam comme président Bassirou Diomaye Faye te du xool définition bi nga xam ni environnement ba ak endroit bi ñu éduquer nit ki dana ko am ci nit ki. Président Bassirou Diomaye Faye villageois la. Villageois bu ñu jàngal jom, ngor, nangoo liggéey, dóor waar, nekk baykat. Ñun dafa am benn réalité bu ñuy def ci yow. Loolu boo ko màggalee, kenn mënulaa tey am jom. Rare nga ciy gis ñoo xam ni xëy na du ñu am jom. Génération boo gis nag am na ay benn benn yuy échec, soit ci ñoom, soit lu Yàlla dogal ci ñoom. Mais de toute façon ñëpp mënuñu ànd, ñu àndandoo réussir. Mais bari na lool ñuy réussir tey parce que ay doomi kaw kaw lañ, parce que dañoo xam li ñu leen bàyyi lan la. Xalifa, tey boo demee ci village yi yépp, ginnaaw kër yi ak tóokër yi existé tul. Ñi am fayda dagg nañu seeni tooli baay, seeni làkki baay, def ko ay kër, tabax fa ay tabax yu rafet. Ñi amul fayda dagg nañu seeni làkki baay, jaay ko. Loolu réalité la boo xam ne ki nekk Dakar mënu koo xam, mënuñu comprendre ce qui se passe. Alors président Bassirou Diomaye Faye villageois la. Benn beneen bi ci des, ñi juddoo ci village yi dañu am opportunité mën a am accès ci suuf. Segam ki dëkk Dakar nekk fonctionnaire moo mën a dem ci kaw gi jënd fa suuf di bay, wala jënd fa suuf lotir ko. Sàkkaa ki dëkk ci kaw ki moom ci boppam, bu amee intelligence bi ki am ci taax yi am, am opportunité bi ki juddoo ci taax yi am. Diomaye Faye li mu am du alal par rapport ak xale yi ñu mel ni xale yi village yi juddoo ci kaw gi. Man bi muy falu nekk président, ñeewuma ko ak sama ay morom yu bëri yu mel noonu, parce que réalité bi mu doon dund, réalité boobu laay dund man mi ko mag, réalité lay keneen di dund ci ñi ñu mag ñun ñaar, parce que loolu la ñuy jàngal. Muy conserver suuf si la sa papa bàyyil, wala nga jéem a am beneen suuf bu bokkut ak sa suufu papa. Ya on a nos réalités ci village yi. Beneen bi ci des mooy dañu ñu jàngal mag ñi, dañu lay yab ni la yàq du tàqale kenn kum ndóol. Yow boo demee, yaa ngi xalaat nooy ñibbee, yaa ngi xalaat nan ngay amee lu sa ay mbokk ak ña nga bàyyi woon ni kii demam bi jar na ko. À plus forte raison booy ñëw Dakar, en général li ñu koy faral di tooñi kaw kaw yi, benn mbuusu 100 francs ngay am def ci sa yére. Nan ngay fexe ba mbuus boobu booy ñibbi mu doon ab sàkk. Beneen yoon booy dem dugg charrette, booy dem yóbbu bii la yoon kalandoo. Beneen yoon booy ñibbiwaat nga am sa sagaros wata soo xam ne yaa ko moomal sa bopp di jéem a dawal. Loolu réalité bu ñu gëm la ñun comme nit ku am jom ci village yi. Président Diomaye bu fekkee am na benn toolu 4 hectares, 4 hectares de suuf ci gone kaw kaw. 4 hectares de suuf ci gone kaw kaw. Loolu muy man muy sama morom ko fëgg am na ko ci suuf. Loolu du dara. Moom bu fekkee benn toolam boobu dese na ko yenn suuf yu war a amaat légalement, Dese na ko yeneen suuf yu mu war a amaat légalement. Te moom, ñun ñi nekk ci kaw gi xam nañu ni boo téyee sa xaalis taxaw di xaar, léegi nga gis ko la tayle tool. Ñun bi ñuy xale dañ ko doon gis ku tayle sa papa tool, sa papa bay ko 2 at, 3 at, soxla si ko jàppoon bàyyiwu ko, mu ñëw ne sa papa yokkalaatal ma. Ñu yokkalaat ko. Soxla si ko jàppoon bàyyiwu ko, mu faf ni ko tee ngaa ñëw féetewoo tool bi, ma jaay la ko. Ñu waxaale ba juboo ci njëkk, ñu dagg ci la nga ko jëkkoon a jox, dese ci. À plus forte raison Diomaye bu demee banque tey, Xalifa, maa ngi yow bu ñu tolloo woon salaire, ñu dem banque di fayeeku, banque di leble, yow bor bi nga mën a am ci banque, man mënuma ko am ci banque. Parce que dañ naan Mansour ñaata at moo ko dese mu retraité.
Ok.
Khalifa Fall dese na ko 30 ans, 40 ans pour mu retraité. Yow li nga mën a décrocher comme prêt, man du ma ko décrocher. Les banques mën a nangul, man du ma ko nangul.
Âge bi dañ
Âge bi dañ ciy tenir compte ci âge bi. Diomaye bi muy def prêt, xale la, jënd toolam, nekk baykat. Bu nawet jotee, ay nattangooy fonctionnaire am dañuy tëdd di noppalu ci week-end, day dem ci àll ba jëndi ay papaayam di jëmbat. Bi ci des nag mooy ñàkk fayda ak ndey ju liggéeyul mënut a weesu nga nekk ci boîte boo xam ne ci gouvernement la bokk, ñépp di am ay kër, yow nga ni man damay jaay jug kon duma am kër. Diomaye fi mu dëkk, métier moo ko ko may. Ñi posé wu ay question naan lan moo tax inspecteur impôt et domaine mën a bénéficier wu privilège boobu ci kanamu sénégalais yi, mais parce que yow mi koy wax nekkoo inspecteur impôt et domaine. Bépp inspecteur bu mu mën di doon mérito na am lu ëpp kër. Parce que loolu moo koy protéger ci yenn yoo xam du ko accepter. Beneen bi ci des, possibilité bi ñu am ci am kër, mais du ñoom, seen corps moo leen ko jox, état bi coiffé leen. Kon nguur gu Sénégal mooy jox inspecteur impôt et domaine bi kër. Tey bu fekkoonte woon ni moom ak métier ak li mu jàng, mënoon na am yeneen i bien biir Dakar, waaye coow li benn kër bi nga xam ne daf ko am en tant que secrétaire général u syndicat bi boot liggéeykatu impôt et domaine yi moom la am. Mais loolu ndof bu eggul ci di ko gedd.
Bu doon kër yu bari li ñuy wax.
Loolu mooy ñàkk bëgg dara ku mu ci doonoon ci ñoom nga jël. Beneen bi ci des, ñi nga xam ñëpp dañuy contester, nañu xool ñoom la mooy seeni ay bien et ñu laaj leen ñoom ci ban connaissance ak ban ouverture la ñu mën a amee accès ci banque yi ba mën a décrocher xaalis walif Diomaye Faye. Nañu xool seeni ay bien Dakar, nañu xool seeni ay biens immobiliers, nañu xool seeni ay biens ci wàllu suuf, seen bien foncier, nañ ko xool. Ñi ñiy wax ñëpp en général, ñëpp laa la wax, ñëpp ñoo ëppale Diomaye Faye ay biens Dakar, ñoo ko ëppale hors de Dakar. Waaye léegi yow da ngaa bëgg di tedd, kii moom warut a tedd parce que il devient le président de la République du Sénégal, mais xamul woon ni moom day nekk président. Comme xamu ko woon, comme bépp ndaw bu intelligent bu ñu yaree ci kaw gi am ay valeurs yu ñu def ci yow, fokk nga xalaat pour construire benn avenir bu baax. Xalifa, muy man muy Diomaye, képp koo xam ci kaw gi nga yaroo, bi ngay précipité wu dem di wuti kër, xale bu tuuti nga. Ak fi nga ko mën a amee nag, boo ko mënee am Dakar baax na, boo ko mënee am Fongolimbi baax na. Man ñaata yoon laa taxaw seen TV di wax ndaw ñi ni leen ut leen ay dëkkuwaay, donte Fongolimbi ngeen koy am. Parce que dundu ndaw continué wul boo retraité am foo làqatu. Parce que loolu mooy réalité bi ñu mag ñi jàngal. Moo tax Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax naan village, éducation village daanaka université la, parce que li mu dajale ci ay culture, li mu dajale ci intelligence, li mu dajale ci ndëgërte gi nekk ci ndaw gi, amul ci lu dul village. Li mag ñi di jàngal ndaw ñi ci wàllu ci pénc mi, ci tóoj yi, ci kippaar yi, amul lu dul ci village. Village rek ngay gis ay nit toog suba ba ngoon di waxtaan, te jotaay ba du nekk majaalisu saxaawa bi Sëñ Tuubaa di wax, muy jotaay boo xam ne jotaay yu jëw ak caaxaan la. Saa bu ñu toogee waxtaanu àdduna, waxtaane laayante biir, yee ndaw ñi, nga gis doomu nit buy def nangam nga woo ko ne ko bu ko defaat, nga woo doomu nit buy def nangam nga woo ko duma ko. Loolu kat moo ko jëmee Dakar. Alors ñu bëgg ñoom ni ñu leen éduquer, Diomaye Faye am éducation boobu? Non, Diomaye Faye dafay am éducation villageois, dem góorgóorlu utal boppam. Kenn mayu ko suuf.
Dafa baax donc moo tax muy justifier fu mu ko jëndee, fu mu jëlee xaalis pour jënd suuf boobu. Et puis ma fàttali leen ni 4 hectares village du 300 mètres Dakar. Li la may 300 mètres carrés fii quartier bii nga nekk ni xale bi boo ko amoon, boo ko téyee tey di la fi may 300 mètres carrés, boo ko téyee boo demee village mën nga faa am 4 hectares pratiquement wala 3. Te sax léegi la, mais temps yi Diomaye di jënd toolam boobu hectare ñu ngi koy jaay ay 2 millions, 2 millions 500. Nga am hectare suuf ci village yi. Donc man bu fekkee da nga jàpp ni déclaration patrimoine bi mu def dafa insuffisant parce que da nga teg bët ni lu tax mu am kër Mermoz, loolu ki ñaante lay doon.
Waru koo am.
Bu fekkee da nga ni suufam soosu naka delloo, mos naa koo tontu benn waaye ma ni ko kan moo dof pour jënd sa alal muy sa bien nga moom ko, nga ni da nga jiite réew mi tax da nga koy delloo. Kan moo dofee noonu? C'est-à-dire que même yow boo dofee sax ba nekk président, yeboo sa ay njaboot pour naan da ngay delloo suuf si nga xam ni yow yaa ko jëndoon, kenn mayu la ko.
Déedéet.
Yow yaa am sa plan de travail, dem ci banque yi leb xaalis. Dem ci banque yi leb xaalis, après dem construire, defal sa tool bu nit ñi noppalu week-end nga dem jëmbati say papaye ak say nangam ak nangam. Xalifa goneb kaw kaw amul week-end, dimanche day dem tool. Goneb kaw kaw suufu Ndakaaru convaincre ko parce que dafa am suuf fa mu dëkk. Loolu na ko gaa yi xam. Beneen bi ci des, ma recadrer mon grand frère Babacar Dione, borom lii quotidien, sama mag la, sama xarit la, je le respecte, mais moom fa mu dëkk muy Mbuur xam na bu baax réalité suuf, xam na moom bi muy nekk ndaw Kër Samba Lawbe muy fi nekk Madinatu Salaam tey, ak faloox gi ñuy boole ci Mbuur ak Kër Madiagne ak Mbuuroox, dëkk yooyu waroon Mbuur, moom xamoon na ba nga am fa tool ñaata ngay génne, daanaka aajuwul 200 000. Tey demal bëgg fa 300 mètres carrés ba xam ñaata ngay génne ci xaalis. Et pourtant ba léegi ñu dëkk faloox am na fa ñu conserver seeni ay tool di ko bay. Maa ngi fàttaliku man bi ma nekkee rajo Dunia wala Sud FM, lotissement yii nekkoon faloox, xam nga boobu ñaata lañ doon jël jaayee terrain? 100 000 francs.
100 000 francs.
100 000 francs lañ doon jaayee terrain.
Nga comparé ko ak jamono ji.
Ma ànd ak sama directeur ki nekkoon chef station jamono DJ Mike, yal na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna léegi. Ñu dem fa parce que dafa amoon coowal suuf, dem fa def benn reportage. Chef de village bi joxam moo ñu wax ni bu ngeen bëggee lu ngeen bëgg ci terrain mun ngeen ko am. Te ñooñu falox ay nitu diine lañu, ay nitu Alxuraan lañu, nga xam ni ku ne bëggoon na faa am kër. Mais ñun booba dañuy jàppoon ni foofu benn village la. Man bi ñu génnee dama ni Mike non, village bi ak suñu dëkk ñoo tolloo rek. Fii man soxla mu fi ut kër. Pour wax la ni goneb kaw kaw am suuf daf ko yomb. Mun na doon lu mu doon ci papaam, mun na doon lu mu am ci façon bu jàppandi. Façon bu jàppandi. Boo demee ci village yi nga xam ne am nañu tuut, dañuy jënd suufu seeni ay mbokk ci njëg gu yomb, ci njëg gu accessible. Gis nga 4 hectares Diomaye Faye yi, képp ku ci bàyyi xel di ci wax, képp ku ci commenter, parce que xamoo réalité bi nekk ci Sénégal. Moo tax je renvoie à mon grand frère ni ko 15 ans de service, ku ci liggéey te amoo kër, ñu laajaat la ko.
war a xool Surtout fi mu nekkoon.
Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, dañu estimer këram gi nekk Dakar ñaata lay coûter, estimer toolam bi nekk 4 hectares mi ñaata la war a doon ci xaalis. Ñu ni kon Diomaye se retrouve ak presque des centaines de millions. Mais loolu calcul bu fauché la, parce que man tool bi ma jënde woon 2 millions, def fa sama ay garab, valoriser ko tey, boo ma ko xaymaloo Xalifa, yoo xam nga tool boo xam ne après élection yi laa ko aménagé. Man maa ko moom, ma aménagé ko, defar ko, collecté ko. Tool yi dend ak moom, bu ñu ko doon jaay mën nañu ko jaayee ay 5 millions, 6 millions. Mais wóor ma ni sama tool boobu ma aménagé après élection yi laa la wax, defar ko, ku ma ci fayoon 50 millions du ma la ko jaay.
C'est exactement ça. Léegi boo ñëwee, da ngay ñëw xool tool bi, ñu collecter ko, mu am ndox, am lépp, nga valoriser ko ni lii war na jar 60 millions. Nga ne kon kii am na benn bien boo xam 60 millions la.
60 millions.
Nga jënd benn parcelle boo xam yaa ngi ko jënd peut-être 500 000. Ñu ñëw nga tabax fa benn R+1, R+2, ñu ñëw xayma ko ni kër gi war na jar 100 millions. Donc kii am na ay biens, fi nekk nii li mu am ci ay biens ëpp na 200 millions. Mais loolu dafa yomb. 200 millions yooyu, li mu ci def matul sax 30 millions ou 50 millions, mais daf ko jox valeur ba ñu mën ko xayma. Gis nga, suuf trésor la. Xale villageois moo ko jëkk a comprendre xale citadin fii Sénégal. Suuf trésor la, xale villageois yi ñoo ko jëkk a comprendre, donte woon ni ci ñoom ñiy wax am na ñu ko comprendre, parce que tey am na ñoo xam ne tey boo évaluer seeni biens immobiliers ay milliards la.
Ci ñuy wax ñiy kaas.
Ci ñuy wax di contester, di attaquer Diomaye, am na ñoo xam ne tey boo estimer seen valeur immobilier toll na ci ay milliards, et ñu ngi ci toog ni pat. Waaw, ñoom du ñu leen laaj moom fu ñu jëlee xaalis. Xam nga Diomaye sax fonctionnaire la woon, nekk inspecteur impôt et domaine, mais am na ñoo xam ban métier la ñu am. Tey Diomaye li mu am, bu doon Mansour Diop moo ko am, mën nañ ko ni foo ko jëlee. Bu fekkee sax da nga bëgg lu ñaaw, mun nga ni foo ko jëlee. Mais boo gëstoo ci nit ki sax ak ay activité am, nga xam ba xam moom war na koo am wala déet. Donc jàpp naa ni di attardé wu ci li nga xam mooy déclaration patrimoine bu président de la République, di ci def ay taxaw seetlu naan am na tant de millions ci xaalis, naan lu tax mu am këram gi nekk Dakar, naan lu tax mu am 4 hectares suuf, naan am na leb na ci banque bi, bor bor la tudd. Ki xës ba leb ci banque bi kay mooy moomul li mu leb. Mooy hypothèque na laay fam, mooy hypothèque na dundam, mooy hypothèque na bien am. Mais loolu tey bu fekkente ni bi da nga bëgg a wax rek pour salir nit ki, pour yàq deru nit ki, pour saboter liggéeyu nit ki. Defe naa ni boo delloo ci sa bopp, yow yaa war a laaj sa bopp, yow ni man lii ma am fan laa ko jëlee.
Fan laa ko jëlee, poser question boobu surtout.
Ouais, surtout.
Relation moo la ko may. Gagner ay marché moo la ko may. Kenn iñaane wu la ko, mais bul iñaane keneen aussi wërsëgam ak chance bi mu am. Ak koo xamante ni bi inspecteur impôt et domaine la, jàng jàng, ñu bëri ñi wax ñu ñëpp Diomaye leen gën a jàng. Dagg concours am, amoon sañ-sañu def choix, choisir li ko neex, di liggéey li ko neex, dugg ci wàllu politique. Yàlla tudd ni mooy nekk président de la République. Après mu def déclaration patrimoine, nga ne lu tax? Parce que warut a am kër. Mais yeneen inspecteurs yi am kër nag dañ ko gën. Parce que warut a am oto, oto occasion, nga ne warut a am oto. Parce que am na tool, warut a am tool. Waa tey bu fekkoonte woon ni tool boobu moom papaam a ko moom, mu jëlee ko ci papaam nag. Tey bu fekkoon woon papaam daf ko woo ni ko sama tool yii, bul fàtte ni Diomaye papaam technicien agricole la woon. Am suuf bu bëri. Tey bu ko woon ni ko jëlal 4 hectares yi nag, dañ ko daan may bokk ci. Mu jël 4 hectares yooyu valoriser ko ba mu mën a jar 400 millions. Dañ naan ko foo jëlee alal jooju.
Déedéet.
Gis nga, nañu logique ci suñu ay démarches. Sàcc yi kay mooy ñi jiitu nguur, tëgg fi ay projets yi dul jeex te benn projet taxawul te décaissé nañu xaalis ba. Sàcc yi kay mooy ñi nga xam ni dañuy génne ay financement ni dañ ko financé Khalifa Fall ak Mameek Tuuti Samb ak Diané Ndiour, te ñooñu bi ñu leen woowee dañu ni jotuñu xaalis. Sàcc yi kay mooy ñi génne 100 millions au nom de Mami, Mami jot 100 000 francs. Sàcc yi kay mooy ñi am ay suuf di ko nëbb. Khalifa, bu ñu defoon audit ci Diamniadio gii, ñu révéler listu ña fa am suuf ñépp, sa loxo dem sa gémmañ. Waaw, Alassane Ouattara bu Côte d'Ivoire ak doomam ñoo ëpp Diomaye Faye sañ-sañ ci am suuf Sénégal.
Déedéet.
Déedéet.
Kenn ku nekk ci ñoom am nga fa 5000 mètres carrés Diamniadio.
Te kenn waxu ci.
Kenn waxu ci.
Ok.
Wax leen ci étranger yi nga xam ne dañ leen a jox suuf pour dëkkuwaay ba doyal. Ñu garder ko, ñu defal leen ko nag titre foncier, ñu garder ko. Wax nañu ci benn nit bi nga xamante ni bi am na ay téeméeri parcelle ci foo xam ne lotissé nañ ko ak fu ñu lotissé gul. Président de la République, boo xoolee moom fi mu juddoo ak fi mu jaar ak li mu am, mooy li ma wax ci édito bi, amul tus.
Diomaye amul alal, billaahi amul alal. Diomaye xaajutu am alal, benn tool, benn kër, ñaari wata. Te teewul li nga yenu ci bor ci banque yi ak ñeneen ñu dul banque, kenn xamul nu mu toll. Diomaye amul alal.
Déedéet.
Xanaa kay li Ahmed Aïdara di wax rek ni Sénégal yi jikkoy jinax la yor, lu fees biiram daa yomb, surtout bu nekkee sa noonu. Mais Diomaye amul alal nag, dañoo xamante dëgg, billaay Diomaye amul alal. Xalifa, nañu wax leen neex rek waaw.
Voilà, El Hadj Mansour, tey moom mooy le président nekk coow, ndax tey war na mën a jur coow wala fi mu leen woo moo arrangé wul ñenn ñi, muy ci jub jubal ci bënti ba war a tax ñu mën a xajamal li nga xam ne moo di ay moomeelam?
Dañoo yëpp Diomaye rek. Bu doon nguuru Macky Sall duñu ko attaqué. Macky Sall mu ni cëpp daal di créer CREI yi pour xool alalu ku mu mën di doon, taañaañel ñi doon collaborer ak ñoom. Xam nga yéen nguuru Macky Sall da ngeen gisoon na Macky Sall la ñu jàpp Karim Wade, ay Omar Sarr mu génn, ay Ablaye Balde mu génn, ñu ni 25 personnalités de l'État la ñu takkal ay pot ni duñu génn Sénégal parce que dañuy def audit ak nangam ak nangam ak nangam. Mais am na ñeneen ñoo xam ni duñu woon ay personnalité de l'État, mais ay personnalité businessman lañu. Ci milieu business lañ nekkoon. Xalifa, ñaata nit lañu ci traqué, ñaata nit lañ ci convoqué, ñaata nit ñoo ci daw kaso tax ñu collaborer ak Macky Sall? Moi, j'en sais quelque chose. Ay nit yoo xam bokkuñ ci wàllu politique, mais opportunité bi ñu amoon ci nguuru Abdoulaye Wade ak marché yi ñu gagné woon ci nguuru Abdoulaye Wade, Macky Sall bi mu ñëwee daf leen doon traqué ba taluñu ñoom xool bien Macky Sall. Li ñu taloon mooy ni ñuy fexe ba du ñu dugg kaso ndax Macky Sall, ni ñuy fexe ba jéem a lawal marché yi ñu gagné woon ci nguuru Abdoulaye Wade, ni ñuy fexe ba jéem a daganal ni ñoom li ñu am dañu ko am de façon très légale. Moo tax ma ne Diomaye dafa baax rek. Parce que ku nekk tey mënoon na laa xëpp yamb yoo xam ni doo tal di critiquer moom li mu am ni fan la ko jëlee. Ku amul sa ambition nag, yaa amul sa ambition. Mais Diomaye dafa am ambition, te bépp ndaw boo xam ne villageois nga mel ni Diomaye, am nga ambition bi mu am. Mais ñoom ñi wax noonu, am na ci ñoo xam ne xëy na xalaat nañu ni daañu leen teg ay bët pour lijjanti seen i am-am fu ñu ko jëlee. Ñoom ci seen nguur ngay gis ñu ni benn kilifa, benn responsable sàcc nañu këram ay centaines de millions. Bàyyi.
Te mujjul fenn.
Benn nit boo xam ni simple député lay nekk, wala mu nekk simple DG te musta am liggéey laataa muy nekk ca toogaay booba, à l'espace de 4 ans ñu mën a sàcc ci këram centaine de millions. Kooku tey sañ naa taxaw di wax?
Déedéet.
Dañ koo tal.
Kooku lu muy wax? Sans compter avantage yi. Xalifa, tey billaahi ñi bari na ñu ñuy wax ñu nekk ci secteur yu bari, côté justice, côté société civile, côté kaneen ak kaneen ak kaneen. Bu ñu la wanee seeni ay kër Mermoz wala seeni ay kër Almadi wala seeni ay kër ci cité yu bees yi nekk ci cité Mbàkk yu fay ak li ko wër, bu ñu la wanee seeni ay kër, boo leen laajee fu ñu ko jëlee, duñ ko justifier. Non, jamais duñ ko justifier. Ñoom ñëpp nag nañ dellu ci seeni salaire, ñu étaler, ñoom wax li ñu am fu ñu ko jëlee. Yéen mus ngeen a dégg coowal suuf lu ñu tuddul ay attekat, ay procureur, ay juge, ay nangam, ay nangam, ay nangam, ay préfet, ay sous préfet.
Préfet, ñoom
Coowal suufu Mbuur laa ngi fi. Coowal suufu Géejawaay laa ngi fi. Coowal suuf faneen ak faneen. Waaw, kii moom tudduñu ko ci lenn coow, xëccoowu te kenn suuf. Mais li mu am daal waru koo am. Déedéet, dañuy wax rek bu fatt seeni ay bunt, waaye du tey daañu lijjanti.
Dañ leeral de.
Non, daañu fokk ñu leeral li ñu am ñoom, fan lañ ko jëlee d'abord. Dafa yomb.
Est-ce que du foofu la ñuy bañ ñu àgg fa moo tax coow li bari? Est-ce que du foofu la ñuy bañ ñu àgg fa pour ñu leeral?
Dinañ fa Dinañ fa yegg nag. Bu ñu ubbil seen gémmañ daañu fa yegg. Xoolal fi mu nekk nii, kan moo jiite Sénégal?
Président Bassirou Diomaye.
Diomaye. Macky Sall la ko ëpp salaire. Macky Sall muy jiite ba dem, nekk ancien président.
Moo ko ëpp salaire.
Mu ëpp salaire Diomaye.
Mais léegi loolu fu
Macky Sall touche 5 millions par mois ak yeneen i avantages yoo xam bi ñu ko évaluer année bi da koy dikkee 100 millions. Diomaye touche 4 millions et quelques.
Mais loolu mënuñ ko dindi.
Bien sûr, parce que Macky Sall la ko defaloon boppam.
Defoon na ko Ablaye Wade.
Tey jii boo demee ci yenn société nguuru Macky Sall, amoon na société yoo xam ne DG bi salaire am ci 4 millions la tënku, mais daf koy monter, di ko monter, di ko monter, di ko monter ba mu ëpp 10 millions li muy laal par mois ci ay avantages, ay logement, ay carburant, ay nangam, ay nangam, ay nangam, monter ko ci bulletin de salaire bi ba mu passé 10 millions.
Ñaata DG, ñaata? Diomaye lii muy fayee ko tey ci nguuru Macky Sall, mais matul woon ay DG, matul leen woon njëgu ataaya. Moo tax nag gars yi foog ñu baral jéego yi ci audit yi de. Foog ñu def ay audit. Parce que Khalifa, am na ñoo xam ni tey bu ñu leen toppee ci seeni ay biens, def audit, génn ñoom li ñu am, daañu xam ni Diomaye dafa jub. Waaw, am na ndëngati yoo xam bu ñu ko génnee, bi lay daañu wër Diomaye di ko wane, di ko tàccu, xam ni dafa jub. Dañuy caaxaan rek. Dañuy caaxaan rek.
Voilà, c'est important.
Te muy lu askan yi di xaar. Beneen point bi aussi.